Bu baax a baax di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, li ñu fi andi tey nag mooy le premier octobre. Le premier octobre, kenn ku ne xam na ne Kajoor Production di El Hadj Ibrahima Diop moo ñëw fële ci arène nationale, andi ñu combat bu mag nag dox ci diggante Mama Lamine ak xale bi nga xam ne mooy Gora Sock. Waaye mbokk yi, tàkkusaan googu fii de Zarko dina fa bëri ak Garo Gar. Waaye mbokk yi, tàkkusaan googu xale bi nga xam ne mooy Sa Thiès bu ndaw dina fa bëri ak Hervé bu Léona. Bëri na champion yi ci bëri, ñoom Modou Ndiaye rek gars yi yu bëree bëri, macha Allah, fas yéene nañ caa wane seen bopp. Tey nag Gora Sock la presse bi ñëw seet si ko, war a wax ak ay supporters am, war a wax ak amateurs yi, war a wax ak waa diaspora bi fan la toll ci préparation pour le premier octobre. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu néew mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Ma sekk ko nag Alaaji Fadam Tour ñu dara la réew mi bitim réew, borom coow li. Maa lay siyaare bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Bon, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Joxal ma kële sa waay.
Sant àdduna fi su ma dee ko di sant sama mbokk mooy sant waa Cambérène, Parcelles yëpp, di nuyu waa écurie Jàmbaar ñëpp, coach yëpp maa ngi leen di nuyu. Maa di am kontaan naa ci.
Lii nag di nga am son.
Ku nekk Jàmbaar rek ak ku nekk Parcelles.
Indi, bàyyi ko, bàyyi ko ba pare kenn booy paas ma ko.
Yoo xam ne la première yàlla ko incha Allah. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu Yàlla yóbbu ci jàmm.
Jox indi garaaw.
Suñu
Gëj ngeen a gisee yéen ñaar, da ngeen doon sànnantey taraak ci micro yi. Modou Anta jaar fii, Lamine jaar fii, Fadam jaar fii. Keroog nag jàkkaarloo ngeen arène nationale. Lan nga yëg keroog ak lan ngeen waxante bi ngeen demee la jàkkaarloo?
Waaw, waxu mbër la rek, yooyu yëpp waxu mbër la rek, mais waxu mbër lu bëri quoi. Moom peut être wax na li ma wax, moom li ma ko wax ne ci le premier la lay xaar incha Allah. Waaw, ko li ma ko bëgg a def rek incha Allah.
Li nga ko bëgg a def, lan nga ko bëgg a def?
Duma daan ko rek, am leneen lu ma ko war a def.
Ayca Alaaji Fadam, bisimilah.
Kon ne ko nekk tuuti après ma doog a ñëw.
Ayca, ñu ñëw ci wàccaayu combat bi. Kenn ku ne xam ne lu ouverture saison dafa metti, bari na ci mbër yoo xam buñ cey jëm pour ñu pare day jafe. Gora Sock mentalement, physiquement, fan la toll? Lan la mën a wax amateur ci état de forme bi mu nekk ak ay supporters?
Waaw, man nag maa ngi sant Yàlla ci loolu quoi, ndax fi ma nekk la club bu ma nekk nii, entraînement tout le temps ma fa ay coach soo fi nekk seen ginnaaw, samay nawle mbër ñoo xam ne yoo xamante ne bi tey tout le temps ñuy contact, ñuy entraînement. Ñu mel ne sama rakk yi ak sama morom ñoo ñëw fanaan gars yi fi di entraînement chaque jour.
Gora Sock tey fi mu ne nii ñaata pour cent la ci côté entraînement?
Man?
Waaw.
Non, man nag li ma bëgg yëpp am naa ko, le premier lay xaar.
Instant yi lépp mat na?
Waaw, incha Allah.
Kon Gora mën na ne am na 100 pour cent.
Damay li ma bëgg yëpp am naa ko, le premier lay xaar. Li ma bëgg a bëre yëpp mi ngi ci man.
Wàccaay bi ak ni mu gàtte, gàtt na gàttul, nan nga mën a def ba am 100 pour cent?
Waaw, comme liggéey rek, comme li ma la wax fii, club la boo xam da ngay liggéey tout le temps ci loxo nga ne dañ lay def loo ngay def rek, bàyyi nga bàyyi. Kon ñoom dafa am ñoom cër bi ci am ñoom ci état ci ñoom la nekk. Kon ñun dañuy dem loo rek dañu ci gis suñu bopp quoi.
Par rapport ak adversaire bi nga am, nga xam ne combat bi jaral na ko, bari na ay combat yu muy demee Gambie di ko waaj. Bii paa tamit def na ma ni dellu Gambie waaj, ànd ak ay mbokkam, dellu si waat ci réew mi, andi état de physique bu am solo ci carrière am pour ko bëri ak yow.
Waaw, le premier état bi yëpp jaar ko gis. Man li ma jóg ma si le premier ba arbitre pour génn si ma dagg jéem du ma ko daan. Xam nga su ma ko daanee day yomb, wax naa leen ko tax maa ko mën, ñëpp xam ne maa ko mën, mais foo ma duma ko nag.
Ah, ñëpp kay xamul ne yaa ko man Gora, xanaa say supporter.
Non, ban supporter? Waaye kenn yéen ñëpp kenn dafa demee teg ci moom. Xanaa gars yi ñooy sóob nii rek. Xam nga làmb ji wax dafa yomb, te li ma la waxoon jóguma ci. Wax dafa yomb léegi, buñ ko boo bëggee wax il faut nga fay. Mais léegi site internet dafa ne bu neexee tëdd sa kër sa benn vidéo sànni ci live bi, kii lii la man, kii lii la moytu na moytu, yooyu dafa yomb de. Mais le premier ba mu ñu ñaan yëpp tongal dugg ci géew bi, nga xam ne man su bëre ku mel ne man.
Musul bëre.
Ku mel ne man te barke maam Seera Fall laa ko waxee te jóguma ci.
Modou Anta, li may ñëw ci Gora Sock mooy benn point rek la. Gora, dafa mel na nga yëgloo yëgutoon ci combat bi.
Non, man nii laa mos a mel sax.
Non, Gora.
Man nii laa mos a mel sax, mais dama gis ne booy bi ci nax la toll, ci naxante pour bëre. Moom Père Max Mbargane ci naxante lañ toll, mooy di dam yéen ñu bëree, te dam yee ko mu doole koy def, dam yee ko entraîné koy def. Mais ko entraînement yëg sa bopp dëgg, fu la neex ngay bëree, bu neex nga bëri, bu neex.
Mais dama gis ne Mama Lamine chaque jour buy wax benn baat rek la hésité, mooy bu arbitre bi sifflé, li am ci làmb ji mën naa koy def.
Moo tax ma ne ko dégg nga, man xaaruma mu def dara, man ñaanu ma ko dara. Man bu dee doole maa ko, bu dee maa ko dàq bëre, bu dee jot maa ko gën a jot, kon lan laa koy xaar? Man amul lu ma koy xaar. Li ma ko maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko bay supporter. Loolu yàgg naa ko, du ma si jóg, mën naa ko maye supporter.
Tarki ndaay nga naan mën ngaa maye supporter góor.
Billaay, mën naa ko maye supporter.
Maam kay day mobiliser moom.
Man fu ma dëkk rek, waxuma sax sama mbokk mboor, fu ma dëkk campagne rek xajul ci moom, sama mbokk mboor mboor.
Parcelle, Parcelle gannaaw.
Trois dina ñëw.
Man.
Waaw.
Man su may bëri ñëppay génn. Man.
Waaw.
Fi ma dëkk su may bëri ñëppay génn.
Est-ce que mas ngaa am adversaire bu mel ni Mama Lamine ci coxor bi? Waar bi siflee noppi nga am jàmm te musul daw na.
Maa ma koy soxor day lambaatu. Man li may wax jóguma ci soxor ak lambaatu bokkuñ, moom day lambaatu. Buy bëre sax day lambaatu. Day lambaatu ba daan.
Waate góor.
Billaahi, ñu mujjee daan ñëpp dafa lambaatu ba daan.
Lan nga tuddee lambaatu?
Mooy lambaatu rek. Fi mu jëm sax xamu ko, xamul ci kaw la jëm, xamul ci suuf la jëm. Il faut mu xam fi mu jëm nag, ndax ki muy bëreel il faut mu xam fi mu jëm de. Bu ko xamee dina di si moom.
Da nga am loo xam ci moom lu mu xam moom?
Waaw. Daa am loo xam ci moom lu bari. Sama gars yi maa ngi ziar.
Loolu mën nañoo xaar nga won ko amateur yi ne leen lii laa xam ci moom le premier.
Le premier laa la wax, ma dagg jéng yi duma ko daan ko ci 2000, duma ko bëre mu dama yeb.
Gora Sock, Gora Sock, Mama Lamine bu arrière sa diggante ak moom, ndax gis nañ ci combat yi nekk ci carrière am yëpp, ci ëpp dafa taxaw suul ay tànkam jàkkaarloo adversaire am. Bu fekkee ne Mama Lamine samp na tànkam pour jëflante Gora Sock, lan moo fa mën a am?
Bañ a arrière.
Su arrière ma door ko mu daanu. Loolu maa ko wax. Su arrière ma door ko mu daanu, loolu wax naa ko man des fois te loolu gëmu ko.
Gora Sock
Moom garde sax, moom sax garde amu ko.
Kan amul garde?
Mama amul garde. Gars yi ñoo koy jaay nga xam ne làmb ci comme ni ma rek. Dégg naa yenn saa yi mbëri naan man def naa 10 combats, 10 victoire, mais da ngay xool ñi nga bëreel sa carrière, ñi nga bëreel, yan mbër yu am dayo nga bëreel.
Mais Gora Sock, lan moo tax nga ne Mama Lamine bu suulee ay tànkam, te ñu gis Mama Lamine daan suul ay tànkam, nga ne nga dóor ko mu daanu, dafa mel
Bi yoon Faram yaa ngi gis Faram bi yoon yaa ngi ci stade, moom du suul ay tànkam, soo wutee mu arrière. Moom mënul taxaw, mënul taxaw di ma xaar. Moom ci dam yi la toll, wax naa la ko ci naxante.
Mais làmb naxante la.
Naxante, mais nag dama boole naxante ba ànd ak doole.
Nax yow da nga yaakaar ne yaa Mama doole.
Damay morom, damay morom.
Mais Gora fan la toog ci côté communication bi légèrement, maanaam réserve
Loolu sax dafa gàtt, àndul sax ku tolloog man doole.
Ñi muy àndal ñëpp.
Ñëpp amu ko ci tolloog man doole. Damay moom.
Siteu ba ci suuf.
Dama la man liwuma kenn, ñoom ñëpp ñu mu ànd amu ko ci tolloog man doole. Vraiment ko.
Mama Lamine, dama koy seete mu ne yow combat bi yaa ko gën a metti parce que dañ cee tudd ñoo xamante ni bokkuñu ci, ku ci mel ni Siteu ak ñeneen ñoo xamante ni bokkuñu ci, da leen doon jàppale.
Waroon la ci
Nee na yow lan moo tax nga dugal?
Six heures laa indi, jox Ada Boy Baol trois, jox Talfa trois, ku ci bëgg na takk. Donc yóbbul ma ko mu wax ko.
Ok.
Ku ci bëgg na takk.
Six.
Waaw.
Moom tamit.
Ku ci bëgg moom bu génne na beneen takk.
Ayca.
Moom tamit nee na da koy commencé ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, ba am na ko tuddee ba tuuti Fuuta, boole ci Franc, yéen ñëpp incha Allah combat bi dañ koy gën a métti.
Làmb ja neex na.
Dama la maa ngi moom yooyu yëpp duñ ci egg. Bar bi suuflee ma jàpp ko daan ko ñibbi kay. Ok, maa ko.
Nee na ba tey moom fi mu taxawoon la taxaw.
Est-ce que mën ngaa
Moom.
Waaw, ndax nee na ba tey say tànk baaxul kaw kaw.
Waaw, léegi na ñëw samay tànk, maa ngi koy xaar.
Mais Gora Sock, Mama Lamine lan moo tax muy mu ma gis ci moom mu ñeme la quoi. Dama gis ne Mama Lamine ak ñi Gora Sock boole daan ku daan jëm ceeri bëri ndaanaan yu bëri daan Cobra daan ñu bëri, mais dama gis ne Mama Lamine lan la yëg ci yow ba ñeme la, lan moom loolu mooy sama problème.
Ñeme ma day ñeme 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 ak ñeme bokk, ñu bëri xàmme wuñ loolu.
Maama mosul ragal de.
Non, dama ne di yéen ñu bëri ni jaawale ñeme ñemelu ak ñeme.
Lan mooy ñeme ak ñeme ñemelu?
Waaw.
Mais mooy koo xam ne tey ba arab sule mu sulay tàngam deewoo ak yow bëri ci fulla. Mama Lamine ñemewu ma, day ñeme ñemelu te Mama sax ci boppam ñemewul. Yéen yeneen dafa ñeme may ñemewul.
Xeexu Mama Lamine bi Sénégalais yi di wax.
Waaw.
Ndax xeex la ci yow?
Non, du xeex ci man, ndax mënul xeex ci man. Mënul xeex, bu mënul xeexee du may xeex ci man.
Ndax la? Dama gis ne Mama Lamine day xeex booba di ko booleeg songu, ndax loolu tey jii Gora Sock Mama Lamine xeex boobu muy xeex, ndax tey jii ak cong moom mi ngi àndal, ndax am na lu ci mën a jàppal Gora?
Dégg nga ma, nee naa ko fu la neex nga jàpp, fu la neex ñu door a bëre. Moom mooy choisir. Bu neex mu jàpp tànk, bu neex mu jàpp ndigg, moo xam fu mu choisir ñu bëre. Fu ma neex na jàpp ñu bëre.
Mën ngeen a tàqale ko 5 minutes.
Maa ngi moom.
Waaw.
Bu dawul duñ fa egg.
Non, maama kay mosul daw nag.
Kon kay mën fa egg incha Allah.
Mais man damay jàpp ne dama gis ne Mama Lamine, Gora Sock dafa am benn baat bu muy wax chaque jour, te loolu man gëm naa ne Mama Lamine da koy def ci làmb ja.
Muy?
Mooy bu suulee tànkam.
Waaw.
Damay dégg benn baat Gora Sock naan saa yi Mama Lamine dëggale boppam, làmb gi du àgg ci 5 minutes. Te Mama Lamine gëm na ne arbitre bi sifflé moo ko téye, ndax maa ngi dégg benn ci Fatma Dia sànq. Mooy nee na Gora Sock ñeme ko woon a xool. Tey la peloton bi am rek, ma Gora Sock ñeme xool Mama Lamine. Nee na bi ngeen njëkkee daje dafa sëgg, ñeme ko siggi xool ko.
Complexe am.
Dafa nga da nga amoon complexe am.
Diggante bi lu fi changé waat.
Waaw, lu fi changé waat ba Lan la ñen moo la gonflé quoi nee na.
Man. Daj kap amul góor gu fi dox, amul koñ ma ñu man du ma góor ñooñu, man du ma sax ànd dox di ànd ak ay nit. Billaahi wallaahi taala, amul góor gu ma ragal, Yàlla rek laa ragal.
Mama Lamine, góor ne dañ lay wax loolu.
Non, moom ma dama ne man amul góor gu ma ragal, Yàlla rek laa ragal. Ma nga bi na ma jox la cër, su ma la joxee cër nii nga dama la ragal de, ndax cër bi de. Mais Jote woon wala ñu seq dara ngeen ne jox amul ku ma ragal.
Nee na ragal moo tax mu naroon a delloo avance bi. Ne li mu foogoon Mama bi mu gisoon ak bii dafa am différence, moo tax ragal.
Mama Lamine nee na ragaloon ko moo tax nga bëgg a delloo avance am.
Non, yi ma xam ci moom yëpp rek du ma day.
Non, mais am na loo ko wax bërki démb ba mu xaw cee gis boppam. Loolu lan la? Lan nga ko wax noonu ba mu xaw cee yëg boppam?
Yooyu yëpp gars yi ñooy wut ay détails bëgg ay wax rek, mais yëpp du ma ci egg.
Mais am na loo wax Mama Lamine ba mu yëg, lan la loolu, lan la?
Ah, loolu sama diggante moom xam na ko, ma xam ko.
Lan nga ko waxoon loolu, lan la?
Loolu dama ko wax, loolu dama Waaw, dama koy nëbb ci
Da nga koy nëbb xanaa? Ndax taxaw naa ci sa wetam nga am loo ko wax loo xam ne nii xaw na ko déranger.
Waaye li ma ko loolu.
Waaw.
Sama diggante ak moom la.
Ndax loolu xanaa loolu da nga ko fent, loolu da nga ko fent noonu rek wala lu dëgg la wala?
Non, lu dëgg la, loo xam maa ngi moom suñu diggante la, xam na lépp deful. Wax naa ko entraînement ji woo Gambie, xam naa lépp, bàyyi ko si biir rek ba le premier.
Kan kii?
Mais dama dégg ñu
Paate dalal ko nga naan entraîné wu. Mu nekk ci salle yu baax, nekk ci condition yu baax.
Yow dama may. Dama may. Xanaa ci sauvage yi la nekkoon kon fu tàng.
Ah déet, loo xam ci Mama luñ xamul ñun.
Yow may ma yow loolu mu ngeen koo xam, sama diggante ak moom la. Ci géew bi lañ koy xamante maa ngi moom bu jeex sangu gàllaaj.
Dégg naa daa am benn mbër moom bu nekk seen diggante yéen ñaar.
Mbëru mag?
Waaw.
Ah, xaw ma de.
Gora, wala da nga bëgg ma dugg ci détail?
Non, man moom xaw ma yooyu dara, xaw ma ci yooyu dara man yooyu moom.
Fii de dara du fi nëbbu.
Gora, Mama Lamine ban mbër mu mag la doon jàppale boo ko ba nga war ko cee rectifier? Boo bëggee ma dugg ci wax ji de.
Non, man moom du ma dugg ci, mais Butéel bi doon yóbbul mbëru mag bi da koy ndaa rek butéel yi.
Na wax ji leer na.
Ah, ban butéel la doon yóbbul mbër mu mag?
Ay, du ma dugg waaye.
Daa mbër mu mag bu mu doon yóbbu butéel.
Na ko indi rek.
Ban mbër mu mag la doon jàppale?
Foroxal butéel yooyu andi.
Non, tu ma sama yoon nekk ci, mais yow
Ah.
rek laay xaar.
Le premier.
Loolu man boo ma ci toppee, man boo ma toppee ci ay wax dinaa di nga wax.
Non, waxee du ma ci dugg ndax xam ne du dugg.
Ah.
Ak tooñ lay doon quoi, man bëgg may tooñ. Mais daal sama diggante moom la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Incha Allah rabbi. Nga xam ne lépp dëgg.
Ah.
La premier bu ma duggee ci ko ba takk ngemb bi.
Waaw.
Ba sotti ko ba taxaw ci géew bi.
Waaw.
Dina xam ne musul bëre ku mel.
Mais Gora Sock, ndax gis nga ci Mama Lamine qualité bu la jaaxal yow? Gisuma ci wàllu xeex ak wàllu bëre.
Gisuma dara du ma jaaxal nag.
Non, Gora Sock ak Mama Lamine mi ñu
ñu ko ñu ko dàq bëre, ñu ko dàq bëre nekk sa ginnaaw Ada Boy Baol mën na ko jàngal bëre te damay bëre moom normal. Barke alxuraan mën na ko jàngal bëre. Alxuraan nag laa wax du fenn de. Alxuraan ci Ada ko dàq bëre foofu te damay bëre moo ko ëpp doole. Man faale may Mama Lamine. Faale ma ko.
Yow gisoo dara ci Mama Lamine loo xam ne ni tey jii Mama Lamine bu fàtte si daa koy ëpp di ko ci bët.
Na ko ñëpp indi, wax naa six séries yaa ngi fi. Bu xonk, bu weex, bu bula, bu vert, bu noir yëpp a ngi fi. Bu mu waay neex takk.
Ak vax.
Bu ko neexee ñu jox ko vex, bu ko neexee ñu jox ko sur rabal.
Mais combat bi Gora, est-ce que diisul par rapport moom nga xam ne 2013 la gëj a dégg muñal, nekk ci ay série de victoire, yow nga toog si ñaari défaite, est-ce que combat bi gënul diis ci yow ci sa carrière?
Man ci defet laa toog, xam naa loolu.
Waaw.
Defet laa toog, dama xam li ma teg defet.
Nga xam ne ko xañ.
Ci wàll man am ci lu ma nekk. Mooy dama amoon blessure boo xam ne dama sonal. Faj naa ko ba mu le premier lay xam moom yooyu yëpp. Gis nga man daanu moom gënal gëj a bëri. Barke alxuraan nag laa la wax. Daanu moo gën a fuuf gëj a bëri. Waaw, yow gëj a bëri doo entraînement.
Kon le premier lay daal du am lu mën a xew lay du am.
Non, bu ko damaa soj damaa si buru xam nga gars yi nag dañoo gaaw a.
Non, Gora dafa mel Gora dafa mel ni man li ma jaaxal mu daan da tey mooy Gora Sock bi ma gis. Dama gis Gora Sock boo xam ne gëj naa ko gis ci làmb. Gëj naa gis Gora Sock bi bëri ba muy bëri jëm téere. Gora Sock bu décidé noonu laa gëj a gis. Moom laa gis tey. Mais ndax amul dara loo xam ne dina am wor ci làmb ja, du am wor. Bu la Mama woowee ci xeex, da ngay war dem bëri ji wala lan lan?
Jërum moo ci woo, man maa ko ci woo. Xam nga woo dalay neex, day fekk yow nga bàyyi nit ki ko jël si, man maa ko ci woo ci bëri, maa ko woo ci xeex. Yëpp maa ko ci woo.
Mais moom da diriger adversaire dafa Moom da daa diriger adversaire.
Tànk bi Mama Lamine di teg tànk bi Mama Lamine di teg ndax arrangé na? Tànk bi Mama Lamine di teg ci làmb ndax arrangé na la yow?
Non, pied gauche teg arrangé woon, pied droit dama gën a arrangé. Mais daa xam naa ne ma ciy bëree moom.
Tànk bi Mama Lamine di teg di ko xeexee.
Waaw, gauche lay teg la arrangé wu ma, droite ma gën a arrangé, mais xam naa nu may bëree ak moom.
Mais gauche lay teg di xeexe droite.
Waaw. Daa dëpp wax ji, daa dëpp wax ji.
Gauche lay teg di xeexe
Waaw, moo tax ma ne xam naa ni may bëree ak moom, man kay xam naa li ma la wax. Maam moom xam naa ko.
Da nga koy tëru wala?
Yooyu yëpp Lamine xam naa li may def ak moom, loolu premier xam naa li ma koy def.
Ok, ci côté mobilisation, parce que lamb ji yàgg na trop seen diggante promoteur bi tamit, yaakaar naa ne bu dee
Xanaa yow mii xiiboon nga de.
Tamit Gora, lan ngay wax promoteur?
Eh, mbër ma jugal, jugal ma.
Wax rek.
Da nga gis sama fils la.
Ne lamb moom nii la quoi.
Jugal, jugal taxaw.
Lay métti dañuy sonn. Bëre comme ma wax tout le temps rek. Sport day loo si xam nga. Yàlla ko yàlla baal, day neex ak naqari. Mën nga tëgg perte, mën nga tëgg gañ. Mais incha Allah ñu ngi ko ñaanal gañe. Le premier stade bi. Lépp luñ ci séntu rek incha Allah. Yàlla ko suñu borom defal. Di nuyu nag fépp fu sama supporter nekk.
Bala ngaa nuyu supporter yi, ci côté mobilisation, fan la ci Gora Sock toll? Parce que lamb ji affaire de cote de popularité la, képp ku ci andi mbooloo day continuer di bëri. Ci côté mobilisation fan nga ci toll bala ngaa
Waaw, maa ngi si kawam, maa ngi ci wàccaay. Boo gisee gars yi nii rek, na gars yi ñu ngi waaj le premier.
Waaw.
Lépp a ngi fi.
Ñoom Libaas a ngi fi, ñoom Pambaw, ñoom Ousseynou Laye, ñoom Bas Laye.
Ay ca waxal ñi jënd bolok yeeg kaar yi.
Ñoom ñëpp a ngi fi, ku ci lay jox billet. Fii lépp am na fi. Waa kër Aly Ngouille Ndiaye ñii nii si ginnaaw, ñoom Abdoulaye, ñoom Abdoulaye Ndiaye, ñoom Bokande Galaye, ñoom ñëpp.